Ngi jéem daal.
Yàlla baax na.
Ngi jéem de. Saa yi nag baat bi ñu xaw ko ñoddi mu bañ.
Ay non.
Xam nga biir ay wax.
Góorgóorlu mooy tax doon góor.
Am na solo, am na solo, tabaarkalla. Waaw, ñaax yeeg soññ yi am na solo.
Dëgg de, waaw, loolu moom.
Waaw.
Day feeñ ci kàddu gi.
Waaw, day feeñ, da ngay ñoddi mu bañ.
Léeg-léeg sax Léeg-léeg nga ñoddi mu bañ, wala léeg-léeg nga wax di gàkk rek.
Wala sa xel mi lambeer, wala xel mi lambeer sax.
Xel bi lambeer.
Seydina, naka tool yi?
Di bay rek.
Waaw, Sénégal Mozambique moom match la de.
Ah, match la, mais du garaaw parce que Sénégal bu amee match suñu rek day qualifié. Mais dem pour wane suprématie ci Afrique.
Waaw.
Foo mu duma.
Fa mu duma.
Waaye mais kooku moom du match quoi.
Du match de. Ah oui, jërëjëf. Beneen match goo xamante ni ñu ngi koy séntu ci géopolitique wu Sénégal, mun a doon lu jax lool, waaye Yewwi Askan Wi ne du ñu teggi tànk ci ñaxtu yi ñu bëgg a amal ci diiru 3 fan. Préfet bu Dakar ne déet, du leen ko may ci jamono joo xamante ne sax Yewwi mun nañoo saboter défilé bu 4 avril, ndax le 3 lañ ci bëgg a amal ñaxtu fépp. Noo jàngatee mbir yeeg fu mu toll ci jamono ji?
Waaw, li ma si jàngal rek mooy que dañuy politique ah. Waaye yow dañuy politique aussi, président Macky Sall dafay politique. Man noonu laa ko jàppee.
Oui.
Mais gis nga Abdoulaye, gis nga jàmm mu ngi commencé ci nit ñi nga leen di bàyyi ñi amal seen liberté.
Maanaam jàmmal leen.
Maanaam nga leen di jàmmal. Parce que depuis ba fi waa Yewwi Askan Wi nekkee ba tey, wane nañu ne bépp manifestation boo xam ne ni autorisé nañ leen ko, daanaka dañu koy def ba mu jeex te duñ ci dégg benn xarma yàlla.
Du jur jafe-jafe.
Manifeste bi am keroog le 16 mars, boo xoolee ba xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ko créé ba fitna am ci, moom mooy les forces de l'ordre. Parce que aussi nit ku nekk aussi dafa am ku mu gëm. Parce que bu fekkente ne kii ab leader la, mu jël décision, dafa am fu mu bëgg a jaar, yéen doon na ko fi jaarale, ngeen nguufaanu ko, yéen ko dal di koy yóbbu. Loolu képp koo xam ne ni ab militant nga wala nga ne ab responsable fare ci parti boobule, sa xol du neex. Te loolu du mën a jur dara lu dul ay jàppante. Te yooyu aussi warees na koy mën a éviter. Gis nga Ablaye, manifester yi nga xam ne moom la ñuy tere, man loolu laa gisul opportunité bi.
Oui.
Nit ku nekk am nga droit, boo amee lu la metti nga wàcc ci mbedd bi manifester. Damay jox exemple. Boo demee fële ci Autriche, ñi nga xam ne ni ay militants lañu ci wàllu climat, démb dañoo wàcc ci mbedd mi di manifester ci benn sommet boo xam ne ni européen ñu ngi ko fa amal jagleel ko wàllu gaz.
Waaw. Waaw, ñaxtu ko. Ñu xam ne gisuñ ca seen bopp.
Wàcc ci mbedd bi manifester.
Oui.
Mais loolu sax garaawul, mais li gën a garaaw mooy la nga xam ne moom moo am jamono ji fële ci Israël.
Israël, yëf ya tar na.
Lu ëpp 70 000 personnes mobilisé wu, gàddu ay drapeau yu weex tàll, taxaw ca buntu Knesset.
Waay.
Maanaam mooy parlement bu Israël. Mooy Suñu assemblée, mooy seen assemblée nationale.
Israël.
Di manifester jàkkaarloog alkaati yi. Bal tàkkul, sagar xeeñut.
Xeeñut.
Ngir lan?
Génnul mbaram.
Xam nga ñu manifester pour réforme bi nga xam ne nii Benyamin Netanyahu bëgg na koy def.
Te ànduñ ci.
Pour que justice bi, ñi nga xam ne ay élus la ñu mën a am doole ci seen kaw.
Ñu ne déet, duñ ca dal.
Ñoom population bi njort ne lii bu fekkente ne jàll na, moom Benyamin Netanyahu ñëw, la nga xam ne ni moom lay xàll mooy rapport yi nga xam da koy jàpp loxo ci poos, muy ay problème mu corruption. Pour mu jéem cee génn.
Guerre.
Parce que ñoom seeni magistrat ak ñun suñuy magistrat bokkuñu.
Bokkuñu doxalin.
Dañu am indépendance.
Tout à fait.
Parce que ñun boo gisee suñu magistrature yi mënut a am indépendance, parce que président de la République moom mooy nommé ku ko neex ci poste bu ko neex.
Maanaam dañ leen a tënk.
Mais ñoom ak ñële bokkuñu, ñun di am indépendance. Jàpp président de la République wala jàpp ministre sangam, loolu du dara ci ñoom. Léegi loolu moom moo tax ñoom ñuy manifester.
Oui.
Xam nga aussi yu mel noonu bu fekkente ne dafay am, loolu dafa baax ci démocratie. Nga dem sa France récemment.
France gi tout récemment way.
Ay liggéeykat wàcc ci mbedd mi di manifester pour réforme yi nga xam ne nii moom le président français bëgg na koy def jëmale ko ci wàllu retraite.
Indi
Ba léegi ça fait maintenant six une semaine ngi nii ñu ngi manifester.
Way.
Bal tàkkul, sagar xeeñul. Ba bërki Demba Ndiaye finalement ñu boole ci lu ci bokkul, gis nga la nga xam ma xaw ca France.
Yëf ya rax way.
Gis nga fileeg ñoom takk der yi ñu ngi garder seen grenade lacrymogène, accompagner les manifestants, ñu manifester li ñuy manifester, man je pense bien que ne man coow du am.
Coow du am buñ leen encadré.
Ablaye, gis nga aussi il faut ñu xam ne sunu Sénégal gi ñun ñoo ko bokk.
Waaw.
Gis nga jël ay policiers ñuy réprimer Ay opposants. Ay opposants yu toog fa ñu toog di jël di sànnante ay xeer. Amul ci kenn ci ñoom ku ciy gagné.
Ndax ñoom Doomu réew mi.
ñoom ñëpp ay perdants lañu. Gis nga tey ji président Macky Sall bu fexe woon ba jaay Ousmane Sonko doole, jël ko daal di koy tëj ci kaso bi, lu tax mu am ci ndam? Tey jii même bu fekkonte ne Ousmane Sonko xeex na ak Macky Sall ba Macky Sall deltu ginnaaw ci yoon yu mu jël, du tax moom Ousmane Sonko mu am ci ndam.
Ci ndam ñoom ñaar yëpp.
Te li ci gën a garaaw mooy que liy tooy lépp ci ñun population bi lay bàyyi ko. Moo tax gis nga dama la koy faral di wax. Gis nga jamono ji daan na fekk ñu ngi waajal défilé 4 avril.
Défilé 4 avril ci répétition
ñuy dem ci répétition yi ak ñoom seen. Mais tey jii déggoo ñu naan défilé 4 avril.
Kenn talu.
Ndax lan? Ndax kenn ku nekk ci yow sa xel nga ca ay manifestation ci loo xam mënoon naa ñàkk.
Mooy stress bi.
Ci loo xam ne nii mënoon naa ñàkk.
Mangoog Seydina, xam naa balaa waxtu bi ñu xoj Idrissa Seck moom bu Thiès, ñu bari doon ko séntu démb, mu juta addu, am ñu jàpp ne xëy na ni réew mi bindoo mu bëgg cee dox jàmm, am ñu gis ne xëy na la muy togg ñu ragul ci ay pexem politique.
Ak Idrissa Seck moom, mooy li ma lay wax rek, nañu ko bàyyi ba mu waxal boppam.
Waaw.
Su ko defee ñu mën ci amal ci moom jàngat.
Jàngat waay.
Parce que nit la koo xam ni dafa xaw a doy waar. Dafa xaw a nuancé.
Yenn saa yi nga koy séntu.
C'est-à-dire que mën nga ko siite féete séntu gauche, mu jàdd droite.
Tout à fait.
Comme mën na féete seen droite, mu jàdd mu jàdd gauche.
Démb dafa njuuy.
C'est-à-dire que nit ku nuancé la, mais l'essentiel ak lu ci mën tam, ci lii muy def nii, da ngay sentir ne am na benn jeu bu mu nekk di def.
Am na lu muy togg.
Am na benn jeu bu mu nekk di def. Ndax chantage la wala leneen, xamuñu. Mais l'essentiel, wolof yi dañuy faral di wax naa ne gis nga ku wax feeñ.
Ku wax feeñ waay.
Léegi nañ ko déglu, xaar.
Waay.
Bu waxee, su ko defee ñu daal di leeral. Ablaye, fi may jeexale mooy seen procès bii ñu jëm nii.
Waaw, procès Sonko ak Mame Mbaye
bi war a actuellement Sénégal yëpp tiit.
30.
Gis nga Ablaye, man au-delà.
Lu weesu procès.
Au-delà diffamation bi. Dañ ne Ousmane Sonko dafa diffamé Mame Mbaye Niang.
Tuumal waay.
Mame Mbaye Niang am na droit, bu fekkee dañ la diffamé, nga yóbbu nit ki ci yoon. Da koy laaj ay preuves. Mais au-delà de ça, mais ñun Sénégalais, lan moo doon suñu position par rapport à ça? Parce que rapport bi nga xam ne ni moom la ñuy demander, mais rapport la boo xam ne dafa exister. Waxuma ko, Amadou Ba mi nekkoon ministre des finances moom moo ko wax. Wax na réeroo gi doxoon ci diggante mag Mame Mbaye Niang moo nekkoon problème mu rapport boobule. Moom Mame Mbaye Niang confirmé ne effectivement rapport am na. Peut-être Ousmane Sonko moom moo ci dugg wax ci loo xam ne war ko cay wax parce que amul preuve yi.
Ah, nu mu ko exploité.
Te même bu fekkonte ne am na preuve yi sax, bu ko génnee mën nañ koy accuser comme recel de dossier.
Waaw, mun nañ ko toppee.
Léegi nag maintenant li am solo mooy.
Jërëjëf.
Fa lay jeexale, fa lay jeexale.
Waaw.
Mooy que ñun population bi, ndem dañ ne rapport am na, loo may ma tuuti ma jeexal.
Waaw.
Ndem population dañu ne ñun rapport am na. Ñu ne ci rapport bi dañ cee wax ne dañ fa am benn nguuraandaat gu amoon ca Prodac mu toll ci 20 milliards ak juróom-ñeent suñuy koppar. Léegi ñun lu ñuy réclamer, ñun population bi ñoo war a autosaisir, réclamer à ce que suñu xaalis boobu léegi ñu génnee ko par force.
Maanaam ñu leeral ko.
Waxuma ay problème diffamation de. Ndem ñoom nangu nañ ne rapport am na. Te rapport bi dañ cey tudd 20 milliards ak juróom-ñeent yoo xam dañ ko doon pàccoo, di ko noos ci biir Prodac. Ñun population bi ñoo war a demander à ce que xaalis boobu la ñu génne ko par force.
Ana fan la féete? Jërëjëf Seydina Omar, xam na waxtu wi xoj nañu, waxtu wi service commercial taxaw na te tamit douceur matinale. Xam naa dig daje ëllëg incha Allah, dañ ci dugaat ca Prodac ndax moom mooy coow li ci jamono ji, kenn xamagul nag fan la wannante di mujjee gëtëm. Ñu ngi lay jaajëfal Seydina.
Di sant di gërëm, ah sant di gërëm Aliou Lo, comme ni ko waxee, jël kàddu gi delaat ko Bisu Thiam ndax mu ngi ñun di des ci émission bi douceur matinale.
Del sóoraale koor gi.
Moo tax damay avant midi sama ma commencé mar.
Waaye yenn saa yi dama lay fekk ca bureau ba, kenn dootu la xam ne ndax ni ngay fippoo ci studio bi. Ñu yendoog jàmm, yal na jàmm yàgg.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garant, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal Ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag, mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci baaru écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.